Asalaamaaleykum waa Mont-Rolland, asalaamaaleykum waa Diam, asalaamaaleykum samay yaay yi, samay papa yi, samay mag yi, samay rakk yi, samay morom. Maa ngi nuyu képp ku doomu Mont-Rolland, maa ngi lay nuyu, di la sant, di la ziar. Bon, di wax ne ñu ngi profité ci weeru koor gi di baal ñëpp ak di baalu ñëpp ak di ñaan Yàlla suñu borom, Yàlla nañu Yàlla boole jégal, ñu teew ko ñun ñëpp. Waaw, di wax ne bon, man la Sadik Diène, comme niñ koy waxee, le président du mouvement MDM. Bon, xam naa nag balaa xëy na mooy dugg foofu, dina am tuuti ñu ma gërëm, ndax bés bee ko laaj daal. Rawatina xam naa ki may njëkkee mooy ku mel ni suma mag Modou Fall. Modou Fall, maa ngi lay ziar bu baax, di la gërëm, di la wax ne mention spéciale, nuyu naa la bu baax. Di si tekk aussi suma, mën naa wax ne suma morom la, ku ma respecté la, muy Papa Ndiaye. Papa Ndiaye aussi maa ngi lay sant, di la gërëm, di la nuyu bu baax a baax. Di nuyu aussi sama grand Ibrahima Mbengue, ñu ko wax Iboy, dafa naa aussi xam nañ ko, maa ngi koy nuyu bu baax aussi de passage daal. Bon, di nuyu jeunesse Ndiaye boobu ñëpp ñëpp ñëpp, bàyyi ma si kenn, ak jeunesse Mont-Rolland yëpp. Bon, aussi di nuyu aussi suñu benn kilifa tamit bu def déplacement tamit ñëw ba fii, muy maître Antoine Mbengue. Maître Antoine, ñu ngi lay nuyu bu baax, di la dalal, di la ziar, di la wax ne aussi kontaan nañu bu baax sa déplacement. Wax dëgg Yàlla, rafetlu nañ ko lool sax. Bon, di wax ne waa mouvement MDM tamit maa ngi leen di nuyu, ndax bés bi tey nu mu taaroo lépp MDM la. Kon bëgg naa ngeen tàccu ma waa mouvement MDM ñëpp. Voilà. Waaw, aussi su ma jógee foofu, damay wax ne waa mouvement MDM, mën naa wax ne suñuy yaay yeeg suñuy papa yi ñëpp si MDM lañ bokk, ndax MDM mooy Mouvement pour le développement de Mont-Rolland. Kon defe naa tey jii nii développement Mont-Rolland, defe naa mën naa wax ne suñuy yaay yi si la ñu nekk, suñuy yaay yi loolu la ñu yittal, suñuy papa yi naka si ñu noonu. Kon mën naa wax ne ñun ñëpp ci MDM la ñu bokk, ndax développement Mont-Rolland moo ñu ñor. MDM nag tey, bon, am na ñu bëri ñoo xamante ni peut-être mën nañu naan dañ ko daan dégg rek, lan mooy MDM, lan mooy MDM. Bon, peut-être mën nañ si andi ay éclaircissement tuuti pour wax leen réellement MDM mooy lan. Dafa naa MDM mooy, bu ngeen ko déggee dañ naan MDM, ça veut dire le Mouvement pour le développement de Mont-Rolland. Kon MDM tey mën naa wax ne du parti politique, MDM mouvement la. Mais bu ngeen gisee aussi ñu tuddee ko noonu, dafa am loo xamante ni tamit foog ñu nangu ko. Mont-Rolland dafa yaatu, ñun ñoo ko bokk. Mont-Rolland defe naa 18 villages la ñu wax. 18 villages yi am na ay séeréer, am na ay olof, am na ay chrétien, am na ay musulman. Ñun nag ñoo baaxoon noonu, chrétien yeeg musulman yeeg séeréer ak olof yi, ñun ñëpp ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Kon tey jii nii dama bëgg a wax ne mouvement MDM kon mouvement wu Mont-Rolland yëpp la, tund Mont-Rolland yëpp. Kon boog xam naa ci weeru koor lañ nekk, comme niñ ko waxee rek, wax ji darul muy gudd, mais aussi foog ma ñamal leen tuuti ci MDM. Li ma leen si njëkk wax mooy ñun dañoo jàppoo, bokk ndey, bokk baay, bokk idée, taxaw rien que pour intérêt Mont-Rolland, du intérêt personnel moo tax ñu dugg si lii. Tey defe naa ku gis lii tey xam ne lii du yëfi intérêt personnel, lii yëfi MDM la, yëfi Mont-Rolland la, yëfi nit ñoo xamante ne nit ñu bokk même objectif la, mooy jeunesse bi. Ñu dañoo taxaw temb tey pour fexe nu ñuy dajaloo jeunesse su Mont-Rolland yëpp ak suñuy yaay ak suñuy papa yi, ñu fexe nu ñu fexe suñu dëkk jëm kanam, suñu dëkk avancé. Ñun loolu moo ñu ñor. Liñ si gën a jiital nag mooy discipline, mooy yar. Ñun loolu mooy suñu première loo xamante ne tey jii nii dañ si ñaax ku nekk, di si soññ ku nekk. MDM am na soññaate mais amul xaare. Ku ñëw ñu ngi dem, ku ñëw ñu ngi dem, mais ñu ngi woo ñëpp ñëw ñu ànd ak ñu demandoo. Loolu lañ fas yéene. Yéen suñuy waajur tamit ñu ngi ñaan tamit ngeen doole ñu ñaan, ngeen xam ne seen doom yi boobu ñu lenn lu dul rek yëkkati Mont-Rolland ca kaw. Ci loolu lañ ne, kon ñu ngi ñaan ngeen jàppale ñu ci côté boobu. Voilà, léegi su ma jógee foofu nag, xam naa damay ñëw Ibrahima, ndax am na ku fi nekk ku tudd Ibrahima, ku teewal tey waa Thiaye, waa Kéemay. Am na kenn aussi ku fi nekk tamit ku teewal waa Fulum, am na ku fi nekk aussi ku teewal waa Thiaye. Yooyu yëpp, ñooñu ñëpp ñu ngi fi. Mais daanaka boo leen xoolee, comme ni ñu ko waxee, Pape Diop waxee sànq, si weeru koor lañ ne, daanaka discours yooyu yëpp tey jii nii buñ najee dajale ñooñu ñëpp ñu wax, peut-être mën nañ fi yàgg lool, te loolu la ñuy bañ. Léegi kon de ce fait que am na nag lu mënul ñàkk. Lu mënul ñàkk li mooy Defe naa dina am tamit, même bu dee ñaari nit sax, ñu jox leen ay kàddu, xam nga, ñu jël si ñu wax ak askan wi. Mais vraiment man bëggoon naa wax lu ëpp lii sax, mais dama xam ne temps bi peut-être moo ñu ko dul may. Mais franchement parler, kontaan naa ci waa Morolan, kontaan naa ci waa Ndiaye Bopp particulièrement aussi, parce que franchement parler, tey jii ni Sadio bu ñu demee ba ñu koy tudd, ñu dem bay tudd waa mouvement MDM, defe naa yéen suñuy waajur yi dëkk biir Ndiaye Bopp am ngeen ci part de responsabilité, ndax yéen ñu yar, teg ñu ci yoon ba ñu màgg ba ñu toll nii. Kon ñu ngi leen di sant, kon ñu ngi sant ñëpp daal, di leen ziara.